Serigne Touba fii la jëkk a wootee màggal gi 1921 wala 22, daa amul jiw nag, waaye génnu ñaari at yooyu.
Bul fàttee abonné.
Ci la Serigne Touba xëy bis ne nattu yi ma sama borom doon te jeex na, li des ci sama dund lépp ak pay la ak xéewal. Màggal gi saa su ak seetee xéewal gu ma suñ borom defaat da koy furaat ba mu toll noonu. Fii la ko woote woon ci njëriñ, yëmutoon ci woote ko wax ko, waaye da ko ta njëkk a tàmbali moom ci boppam ci biir këram. Mu mujj màggal gi dem ba génn pénc mi. Kon sëriñ bi lii muy woote waat, ñi fi njabootu Serigne Touba ki fi wutu yëpp di ko woote, ndigalul Serigne Touba la waxoon ci ay waxam yu rëy. Ginnaaw itam ñi ko fi wutu ñëpp wéyal ko, tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu fi nekkee, ñu ko daa dundal ni ko sëriñ bi daa dundale, te boo ko ne danga ko daa defee sa kër. Ba Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw woote ko ca Touba, ne ndegam sëriñ bi kat mi ngi Touba, nañ ko woote foofa. Ginnaawam itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw woote waat ko. Bi mu ko wootee itam Cheikh Mouhamadou Fadil dégg nga la waxoon ba mu ko daa waxoon ne waa penk bi dañoo am bis, waa sow bi itam ma bëgg ñu am bis. Kon yaakaar naa ñaanam boobee àdduna sépp teg nañ seen bët. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu ñëwee dafa wax ne màggalu Touba mooy suñu fête indépendance. Da ko wax ñëpp yu dégg, te loole itam lu wér a wér la, ndax fête indépendance bu agsee ci Sénégal, bis bi Sénégal mooy boppam ci saahir, yaakaar naa ñi ëpp xam ne tey kenn liggéeyu ci lañ koy yëge wala ci télévision lañ koy yëge. Waaye màggal Touba képp mooy màggal goo xam ne boo demoon Ndakaaru tey, boo yeexee sax jafe-jafe oto bu la yóbbu danga ko am. Kon màggal Touba la sëñ bi daal waxoon mooy suñu dëgg-dëgg fête indépendance, mooy lu wér. Ndax bu Serigne Touba demutoon ci géej gi, kon tey l'islam dana far ci l'islam, dana sa far ci Sénégal, kéefar dana fi not ak tubaab bi dana fi not. Serigne Touba dogu gi mu dogu woon liggéeyali borom ci bis bi ba suñ borom fayee ko li mu ko fayee, loolu waral ñu jot suñ bopp. Kon màggalu Touba mooy dëgg dëgg fête indépendance. Ginnaawam itam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké dadaa wax bu màggal Touba gi jubsee nit ñi di jàmbat réew mi dafa naqari, ndax nit ñi moom noonu la àdduna baaxoo. Mu ne leen màggal gi de jërut xalaat, ndax koo xam ne yaay defar bis yi ñëpp sa bis mëtta waxaale. Serigne Saliou nag da ko tënkoon ci lu gàtt, daa waxoon ne màggal Touba de gan ñi bariwut, ndax mooy kilifa diine yi ak waa nguur gi, ñi ci des ñëpp nag taalibe yu siyaare seen sëriñ lañ. Daane moo tax màggal organise ko dafa nuru lu jafe, waaye lu yomb la, ndax li tax mooy taalibe bu ne dana fexe ba këram jag. Loolu nag kon jàpp naa ne koo xool gis ko. Bi mu fi bàyyi ko itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, comité organisation bii ñuy wax tey ci nekk na tàmbali. Ak Cheikh Sidi Mokhtar itam ñëw yokkaat ko, dolli ci yu bari bari, ba ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mii yàlla na fi yàgg tànn ak wér, moom itam dayu boo ko ñooñu joxaatoon da ko gën a yëkkatiwaat ngir xam ne bis bi mooy suñuy defaru àdduna ak suñuy defaru àllaaxira. Njàng mi mu woote woon bu yàggut bokk na ci lam ja façon, ndax day mbirum baati lépp di su ko mën a leeral, waaye ba la ci mujj mooy waajale ko màggal Tuubaa. Kon xam na màggal Tuubaa fi day bi toll. Kon màggal gi nag du jar sori ci li tax, ndax Serigne Touba lu dox diggam ak boroomam la. Moo xëy bis wax ne noo ko ci ñëpp sant la yàlla, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, am xaafet la ci njëkk rey mooy am xar. Kon ak jaamu yàlla ci màggal Tuubaa gi la ci jiitu mooy ndigal la ci Serigne Touba defoon. Leneen lu ci dolli ko war dañ ko ci dolliwaat ngir xam ne lu baax la ak bañ nit ñi def loxoy neen. Waaye lam ci digleel boppam nag, te léeg-léeg ñenn ñi mel ne kuy bëgg a jëli jees di ko teg ci ko, waaye sëñ moom lam ci santaane woon mooy bernde. Kon màggal gi bisu bernde la. Loolu itam du lu jar layal, ndax Sëñ Tuubaa deful luñ koy layale. Bisu tabaski bii ñu weesu rek, suñ boroom dafa wax, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit defalu ci jaamu yàlla lu gën rendil ko ci am xar. Kon bisu màggal noonu la demee. Lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ba ko sëriñ bi wootee itam mag ñi daa ko tuddi ak tabaskiwaat. Sëriñ Saliou moo njëkk a wax ne Moo ne Serigne Touba moo njëkk wax ne bu leen koy tabaskiwaat, ndax loolu day far sunna Sayyidina Ibrahima. Kon dee leen ko tuddee ak màggal, baatu màggal ci Serigne Touba la njëkk a jóge. Kon loolu mooy dox ba nëgëni. Màggal gi nag moom yaari fan la, mooy fànn gi nga xam ne nguur gi ñoo koy def, te li ci ëpp mooy li jëm ci wàllu ndox. Kon loolu itam xam naa buñ ci duggee daañu wax fi ñu ci toll ak jéego yu ñu ci def. Kon ñu ngi leen ci ñaan bu baax ñu gën ci góorgóorlu. La ci des mooy wàllu assainissement bi nga xam ne dëkk bi xam nañ liñ ci jànkoonteel te màggal gi ren nekk ci digg nawet bi. Loolu itam yéen da ngeen leeral fa ngeen ci toll. Ba ca des it mooy wàllu courant. Courant bi itam xam ngeen ne Touba ni muy màggee dafa ëpp, ndax ay 2003 2004 Touba mi ngi tolloon ci 20 méga la te la tolloon. Fii may wax ak yéen nii dem na ba àgg ci 100 mégawatts. Bu ngeen gisee ci jamono yi Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade, daañu def at mu jot ñu maye courant bu bari ci dëkk bi. Mu jug Abdoulaye Wade daana def at mu jot ñaari at yu mujj mu jumut, at mu njëkk ma 50 kilomètres lañ joxe, at mu mujj ma 2011 ñu joxe 100 kilomètres. 100 kilomètres yooyu itam dañ ko daan tas ci quartier yi dëkk bi, ndax xam ngeen Touba ni mu bindoo, amul benn quartier booy dem ña fay dëkk benn kilifa ko sanc ay taal jox ko ay taalibeem. Woy laa muy dëkk boo xam ne Sëriñ Touba ci joxewoon ndigal, mu ne woon ci bitti Touba, Touba dem ba mëdd ko, la war a agsi Touba agsi fa, kilifa googu di ñaan courant. Noonu lañ ko daa séddale ci biir kër yi. Yàlla def na 2012 bi président Macky Sall ñëwee ci nguur gi, ministre ba yoroon énergie bi mu xoolee kayit yi xamul nu mu demee, ndax nguur gu yees loolu toujours baaxoo na ci am. Bi mu xoolee kër yi ñu tudd Daaru Xudoos, tudd Daaru Minam, tudd Daaru Muxti, tudd Daaru Salaam, tudd kër Mamour Diarra, tudd kër Cheikh Ibrahima, xamul nu mu demee. Mu ne man xawma courant buy.
Bul fàttee abonné.
Mooy courant bu jëm ci population. Wax ko ci conseil des ministres, yàlla def kumpa am ca, loolaa waral excitation yi ñi ngi koy def sax, waaye amu ci benn excitation bu jaaral ci kilifa. Dañuy def ko ci dëkk bi, ñun ñi ci dëkk bi sax duñ ci xam dara. Loolu itam damaa bëgg mu leer, ndax kilifa yëpp dañuy ñëw ci man di ko sàkku. Bu ma ko mosaan sàkku fii dama koy waxee, bu ñu demee ba ci cat la duñ ko def te duñ xam nu mu demee. Loolu daa mat a leeral. Assainissement bi itam bu ngeen masee dégg ma wax ci loolu kon de weesuwuma ci, xawma ci lu weesu. Defar nañ seen i plan, defar seen itit ba noppi ne ma fii lañ koy def, xawma ci lu weesu loolu. Man mii di wax ak yéen sama kër gis ngeen dama assainissement ak suufu, kon noonu la demee. Loolu tamit day mat a leeral ndax nit ñi xam ni mu demee. Du courant boo xam ne joxeetuñ ko woon sax ci mujj gi, waaye bañ ko daa joxee nii la daa demee. Ndax kilifa bu ne, taalibe bu ne, taalibe bi amuñ accès ci maa dem ci nguur gi di leen ñaan courant ak seen kër. Ku ci ne sa kilifa ngay dem, seen kilifa yooyu itam ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa la ñu maa dem, kooko jox ma kàddu ma war ko lijjanti. Noonu rek la demee. Waaye moom li ci am solo rek mooy loolu moom seen warteef boo xam ne ñoo ko war a def, mooy wàllu ndox mi. Loolu yëfi état la, du yëfi Touba, ndax Touba moom yaakaar naa la ñu war a def lépp ñoo ngi koy def. Ndax Touba képp ngay dikk di dugg ci dëkk ba fekk ab hôpital ñun la ab daayira ko def, nga gis éclairage public ñun la ab daayira ko def, nga gis ay poste de santé ñun la ab daayira ko def, nga gis ay tëli ñun la ab daayira ko def, nga gis ay résidence ñun la ab taalibe ko def. Kon murid yi moom nangoo liggéey jàpp naa ne ci ñoom la tàmbalee. Kon nag màggal gi moom borom defar na ko ba noppi. Yéen nag li leen ci war xam ne ne yéen a ngi ci. Kon ñi ngi diglu fi ñu ci toll, suñu Ousmane ñoom ak suñu Lahad Ka ñoom danañ ko leeral ak service yi fi teew. Waaye xam ngeen ne loo xam ne Serigne Touba ba mu koy njëkk a def génnutoon biir këram, waaye daale woon na it ne màggal gi dana dem ba àgg foo xam ne ku dul man mi ko woote ak yàlla suñu borom bi bind nit ñi doo xam la fay teew ci mbooloo mu toll. Xayma bi nga xam ne nag waa université ba ndax Moubarak Lo moo njëkk def xayma 2011 moo jur sax màggal gi tey ñu def ko fête indépendance. Bañ defee xayma ba la ko jëkkee dañ daa wax naan màggal Tuubaa day daanal économie réew ndax nit ñi duñ liggéey.
Bañ defee étude bi nag, ci lañ xamee ne màggal gi day yëkkati économie réew mi. Keroog bañ ko wax président Abdoulaye Wade, man Moubarak Lo, maître Madické Niang ñoo fekke jotaay ba, ñuy bëgg a julli ji àjjuma. Boo ko Moubarak Lo waxee ne ko màggal gi dañ koo defee indépendance, Abdoulaye Wade dana ko loolu mënta nekk ndax Sénégal conflit yi dafay bari, mënoo defal Touba bàyyi fa ca des, boo ko defee di indi coow. Mu ne ko bokkut, man mii di waxe yow bokkuma Touba, Kokki la dëkk. Bu fekkoon damay défendre Kokki laay défendre, waaye Touba dafa tolluwut ak fenn. Wax joojee nag moo ñu topp ba nëgë ni mooy bëgg jàppe Touba dëkk boo xam ne dëkkub sëriñ la, màggal Touba ñu xool lu tuuti ñu def ko fa, bu jàllee ba déwénati. Touba tollutu foofu, ndax dëkk boo xam ne dem nañ ba da na gën a daaw bi ñuy def études yi dañoo wax ne Touba mooy ñaareel dëkk bi gën mag Sénégal. Ba fa béy mi def recensement bi ñëwee ànd ak waa commune bi ak waa Touba ci kanam ak mbooloo mu bari, bañ dikkee ma ne ko recensement bi ngeen di def dafa baaxut. Bu fekkee baaxut nag ñun danañ jël suñu responsabilité defal suñu bopp recensement, ndax comme état bi buy natt day xool ña dëkk ci dëkk ba, gis nañ ne Touba wóor na ne li fi dëkk mën na 2 million. Yàlla def ñoom ñu def recensement bi gën nañ caa yokk yitte ba wax ne Touba léegi tey mooy dëkk commune bi ëpp ci Sénégal. Donte la nag fa mu àgg lépp ñu bari binduwuñu, waaye baax na ba tey rek, ndax lu ci mën a xew étude bi nga xam ne université Bambey def na ko daaw, muy étude bu wóor boo xam ne ko dem bëgg a gis kayit yi da nga ko gis fu wóor la tege. Bi ñu xoolee daaw màggal gi dépense yi jëm ci biir kër yi rek dem na 74 milliards. Dépense yi jëm ci kër yi dem na 74 milliards. Bu ñu xoolee xar yi ak nag yeeg ganaar yi dem na 33 milliards bu néewee ba néew. Kon loolu bu ñu xoolee budget total bi yëpp, ñi defaraat kër yi yeeg ñi xaalis bi jóge bitim réew ak am na ci genn këru gu yónnee xaalis goo xam ne rek wax na ma ca làmmiñam ne ma ñetti fan màggal gi 3 milliards dugg na ci biir dëkk bi jaar ci moom benn kër. Banque xam ngeen ne ko fa dem day am jafe-jafe. Kon màggal Tuubaa li muy dugg ci réew mi ñoom ci seen xayma yi gën a néew weesu na 240 milliards. Kon 240 milliards yooyu képp jàpp naa ne xanaa 2 at wala 3 at képp buñ ko defoon war naa mën a defar dëkk bi. Te dëkk bi ko xam ko ne xam ne Touba nag duñ jàmbat, ndax loolu Serigne Touba dañu koo tere. Képp ku fi nekk jiite réew mi boo defee lu baax dañ koy sant, bu fekkente ne lañ séentu matutam du tax ñu xarab la. Loolu moom Serigne Touba dañu ko tere. Nashaxtu bi shukri shikayatan fala ashku lahu durri wa durri afala. Waaye bu ngeen di xool ci li weesu lépp.
Bul fàtte abonné.
Sant nañ leen bu baax a baax, ndax teraanga kenn du ko xeeb. Waaye buñ xoolee Touba dayo bi fi mu àgg, xam ngeen ne dëkk bi genn kaar bi sax, kaaru dëkk bi sax defuñ ko ay tëli. Assainissement bi itam xam ngeen daanaka dëkk bi baatinu Sëriñ Tuubaa waaye xaw naa yàqu daanaka, ndax boo demee ba kër yi wër jumaa ji fee ñu defee cérémonie officielle ba rek fa ñu teg baas ba daanaka lu jege 100 million ña ngi ko ci bëgg a ñàkk ngir mën faa teg baas bi. Kon xam nga ne loolu buñ ci jugul dëkk bi dana yàqu. Loolu nag responsabilité état la, du lu sëriñ bi war def, loolu état ko war a def. Kon loolu itam nañ ko gëstu te saytu ko te xam ne ndox mi li muy baax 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 réseau bi baax moo ko gën, ndax 38 forage wala 37 xam ngeen xëju ci Touba, ndax capitale région yëpp boo xooloon ay fukki forage fukki forage ak ñaar du ko weesu te seenu ndox ma ngay doy. Kon Touba réseau bi dafa yàqu, am na ci foo xam ne ñi ko gas wax nañ boo ko laalee moom ba wax. Boo demee tey kër Sëñ Abdou Lahad ndox maa nga ci biir, nga dem kër Sëñ Abdoulaye ndox maa nga ci biir, armeele yu bari yàqu nañ ndax ndox mu bari. Boo demee kër Sëñ Saliou ndox maa nga ci biir, Sëñ Cheikh daaw tawax bi mu fa doon def lu leen lañ daj daaw jëg ngir mën ko faa tabax. Boo demee fépp ba ci pencum Daaru Xudoos, kon ndox mi mi ngi bëgg yàq dëkk bi. Kon loolu mooy sax li gën a jàmp mooy assainissement bi ak réseau bi. Kon loolu ñu ngi leen koy fàttali, ndax màggal gi day loo xam ne mooy Sénégal, ndax ginnaaw jaamu yàlla gi ci Serigne Touba santaane wax lam ci daale waxoon ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko buñ demee ba ëllëg àjjana amatu bis, waaye ci kàttanu yàlla, yàlla mi nga xam ne bi moo bindoon àdduna, képp ku daa sonn ci sama bis bii danga gis teraanga yu dolli ko ci yow yoo xam ne danga xam ne bis bi la ko may.
Kon màggal gi jàmm bu amee ci Sénégal dëgg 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 dëgg, kenn tudd fi wàllu xeet, Sénégal gépp nekk benn, màggal gi bokk na ci suyuni ci rôle yu mag a mag. Ndax étude bi wane na ne 56% yi ci ñiy màggal si ay wolof lañ, 22% yi ay séeréer lañ, 11% yi ay alpulaar lañ, 5% yi ay pël lañ, 3% yi ay joolaa lañ, 1% bi jees mooy yeneen xeet yi. Bi ñu xoolee màggal gi itam wax nañ ne 15% yi doonuñu ay taalibe Sëriñ Tuubaa, seen mbokki jullit dañ ñëw ànd ak ñoom màggal gi. 1% yi nekkuñ sax ay jullit foofu. Kon loolu lii gën a dëgëral bennoo Sénégal, màggal Tuubaa bi suy ni ci lu bare bare. Kon nag ñaan ñu ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm ba Yàlla dimbali ñu ci ba ndam luñ ci daa am ñu am ci lu ko ëpp. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxaw itam, suñu borom dimbali leen, kattanal leen ba lu ngeen ci daa def rek mu gën a yomb ci yéen, ndax xam nañ tolluwaayu réew mi fi mu toll. Moo tax am na ci soññee yoo xam ne sax du jar àgg ci, ndax Sëñ Abdou Lahad daa wax ne ku ne la jàkk bu ko ne gesu ma. Nit bu fekkente ne xam na jàngoroom, xam la ko ci war, kooka buy door ak si jëru soññ. Foofu lañ ci yamale kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.